Ami internet Dakar Plus, ami internet Univers Info, ginnaaw bu ñu leen nuyee, ziar leen, jox leen tamit seen wàccuwaay, di kontaanati également si jàkkaarloo bi comme ni ñu leen koy defale saa su nekk, di leen wëral ndaanaan yi. Tey nag ñu indi leen koo xamante ni kenn dootu ko laajteeti, ndax miin ngeen ko nag si suñu écran, waaye tamit Sénégal yëpp miin nañ ko ndax li nga xamante ne mi ngi koy def ci musique Sénégal. Ñu xam ko aussi tamit ci maison de production bi nga xamante ne moom moo di Ramdan, mu fay liggéey, dafa bay waaram. Waaye tamit ñu gis ko mu ber yoonu boppam jëm ci li nga xamante ni moom moo di musique bi, ba sax mu génne li nga xamante ni moom moo di clip boo xamante ni Sénégal ñëpp ko seetaan, challenge ko, mu nekk lu neex, macha Allah. Balaa ñuy xuus ci waxtaan, nañu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yi. Cheikh Mbacke, nuyu naa la, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet Dakar Plus.
Damay foog, xaaral ma foog ba pare.
Cheikh, génn ci li nga nekk.
Waaw, damay foog li alliance la, dañ ma ko takkal léegi, damay xool fii laa. Tey ma ko damay sonn.
Génn ci li nga nekk.
Xaar la, xaar ma génnewaat ko fii, xaar ma xool. Dafa am ñoo xam bu ma tax ja alliance bi nii ma ko téye nii, ñi naan Cheikh Mbacke dafa def kii.
Dafa fiancé.
Fiancé kan laa war a fiancé?
Confiance.
Xam nga or bi, xam nga dugal ko fii.
Kan ngay waaj a takk?
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa sama sëriñ.
Macha Allah.
Murit laa, murit yëpp nañu waajal màggal gi. Ñu ngi jëm ca ki nga xamante ni góor melul ni moom, muy Sëñ Tuubaa. Balay si buru Sëñ Mbàkke ak Maaram, dañ ñëpp waaj, ñu ngi ci safar. Nee naa la bu ñu jógee ci demee ci safar, murit dañuy sawar. Waaw, ndax góoroo góor moom man nag Cheikhul Khadim balay sax. Gërëm Cheikh Mountakha Bachir mi fi nekkal Serigne Touba, toog ci yoonu murit. Maa ngi ñaan Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba li mu naanal Sëñ Touba bëgg ko ci yoonu Yàlla defal ko ko. Waaw, di gërëm nag Sénégal gi yëpp, di gërëm sama waajur wu jigéen ak wu góor, di gërëm waa région de Diourbel, maa ngi leen di béggee, di gërëm ki nga xamante ni nag ginnaaw Yàlla, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Waaw, di gërëm sama patron Wally Ballago, Yàlla defal ko jàmm, yokku leen ñëpp. Waaw, di gërëm Sénégal gi yëpp, di gërëm nag ñoo xamante ni samay bagage ñoo tax tardeetul. Xam nga man damaa bari ay xarit siin. Waaw, Mor Talla Fall day jënd di ma jox, Maysa Fall di jënd di ma jox, gars yi nekk foofu yëpp. Xaar ma laaj manager, tur bi nu mu tuddati? MTC. Laa ilaha illallah. MTC, xam nga yow mi sax boo amee seen sa mbokk mu nekk ca Siin di la yónnee ay bagage, xam nga ne MTC ak cargo la. Cargo la, boo amee bagage nu mu toll, soo leen wootee, dama la jox seen numéro. Yéen caméraman te am ngeen fay géer, seen yóbbante duñ ko jaawale. Xam am na cargo yu jaawale, ñoom duñ jaawale. Fi nga bëgg ñu tegal la ko, fa lañ la koy tegal. MTC, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Seen numéro téléphone xam nga lan la? Waa MTC mi ngi nekk 77 130 00 9 ak 7. Géwél laa, noonu laa ko mën a waxee. Waaw, maa ngi lay bëggee. Ngi nii noonu la mën ma ko mi ngi dafa wax ko, wax ko. Cargo gu mag ci Siin, loo am ci bagage rek, loo am ci bagage jox lu ko waa MTC, ñu indil la ko.
130 00 97.
Jeex na, MTC ñoo ngi noonu.
Alors Cheikh, tey da ngaa sañ sa def rose, def pàcc la wala la?
Damaa def xuuxal jeeg.
Man jengee ko xam.
Damaa yoor mu yooru rek, ma teg ca kiloot bu nooy.
Lan mooy yooru ko?
Lu yoor, xamoo lu yoor? Ah.
Wax ma lu yooru rek.
Te noonu ngeen Non, Non, yéen noonu ngeen bëgg lu yooru de, pourtant ñun ñoo bëgg lu tëdd, yéen ngeen bëgg lu yooru.
Même bu ma xamee lu yooru sax. internet mën nañu ko bañ a xam. C'est-à-dire Cheikh, respecté ñu waaye.
Ak gis naa Muhammad, caaxaanu ma di man j'aime beaucoup lu tëdd.
Lan mooy lu tëdd?
Lu tëdd, ah, boo tëjee baraket fi baraket bi tolloo nii, fan la?
Ah, baraake de ndigg dong la. Leneen.
Maa ngi lay nuyu baax sama jigéen, di leen nuyu yéen samay waay ngeen. Waaw, moo tax yéen bu ngeen ma soxlaa damay tiit ci nelaw rek def carax. Waaw, tourné ak yéen, waaw.
Nekk am solo. Alors Cheikh, ñu dañuy dugg si li nga xamante ni moom moo fi moom nga génne récemment, muy li nga xamante ni moom moo di sa clip bi. Waaye tamit ñu gis nga engagé wu si musique. Cheikh, lan moo tax nga def lu mel
Waaye ñun ay doom buur géwél lañ, musique rek la ñu war a def, aar la ñu war a def. Ñun leen rek laa xamante ni boo nu ci fekkee, wax dëgg Yàlla, dégg doonu ndaw muy sàcc. Géwél wërta sàcc, géwél wërta wax lu ñaaw, géwél wërta dem fu ñu koy xeebe, géwél wërta dem lu ñu ko yëgalul. Waaw, ñun ay doom buur géwél lañ. Nee naa la Alaaji Ndene boobay sama baay, Ajaratu Màgget kenn day sama yaay, ma dëkk jóge benn région bu ñuy wax Jurbel. Xam na ko ñàkk fay da nekk fa, ñoom ñëpp dañoo am valeur ndax sëñ bu mag bi fa la nekkoon. Waaw, kon tey musique war nañ ci nekk. Boo juddoo ci kër, fekk booy raam gis tama, boo raamaatee gis ndeer, raam gis mbëng-mbëng, raam gis tunguni, raam gis cool mu mag, raam dégg ay notu tama, raam tuuti dégg ay way. Wax dëgg Yàlla, boo juddoo ci keppaar googu, aar rek nga war a doxal. Ndax na fi mu toll nii Sénégal, ku yokkul da ngaa wàññi, te géwél yi danoo yokk, wàññi wuñu.
Loolu la ñu dugal ci aar.
Géwél yi dañoo yokk, wàññiwuñu, mais ñu gis nga def clip bu nice. Inspiration bi, way yow yaa ko bind wala?
Waaw, man nag dama nekk seen nit koo xamante ni géwél laa, mais damay suivre ñagi. Ñagi daal ku ci def son mu neex lool, ma jël ko traduire ko Sénégal mbalax.
Cheikh, am nga fit.
Foofu laa ne man mii.
Sénégal yi ne fi di musique, nga bàyyi leen fi dem ba si ñagi.
Waaw, mais xam nga ñun sunu musique neex na trop, sunu musique neex na trop, waaye ñee li ñuy def dafa gën a nekk international. Waaw, ñoom seen musique xumbul, waaye daf moom lañ gën a déglu ci àddina bi. Waaw, moo tax tamit bu fekkee da nga bëgg ñu déglu la, bul def li ñëpp di def. Tey jii fekkee yow da nga aye, sa jëkkër am ñetti ñetti jabar, kii togg ceeb, nga togg ceeb, keneen ka togg ceeb, même plat la. Waaye bu kee suppu kànja da ngaa war a cu wala nga yaasalu toog. Waaw, bu fekkee kee sa jaba jëkkëram kee da koy biisu, yow da ngaa war a sangu ba set, def ñetti fer, def sër bu nooy. Mooy waral ñu lay nettali loo yëgul woon. Xam nga góor ñu la doo mën a nettali. Différence bi loolu la, mooy kii day ñi dañuy mbalax, Cheikh Mbacke ñëw def afrobeat, def ci mbalax ak ay affaire am créé. Loolu kese la moo ñu dugal ci loolu.
Tamit ñu dégg ci parfois ay parole, ay aja, ñu xam ni ko waxee.
Waaw, mais dama ne damaa ñëw daal di xam nga dadi bii dafa ñëw daal a ja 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 bi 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 le l'éléphant. Xam nga man ma ñëw daal ne a ja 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 bi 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 le l'éléphant fan faux de mot, daal ne moo caché, daal ne chéri ko mu gaaw. Xam nga, waaw, mais moom dafa bosam dafay daf ko kii, daf ko yeexal, mais man nag dama ko def mu gaaw, ma boolu ci ay tamaak ndeer tungu ni ak marimba yu toog.
Dëkk bi daal di lakk.
Lii laa def.
Dëgg la, mu nekk la am solo. Alors clip bi, naka la tournage bi demee woon? Yomb na wala metti?
Non, clip metti na, mettiwul. Loo bëgg rek boo ci nekkee, su mettee sax da nga koy muñ. Waaw, ñun bi koy tourné ci koor lañ ko tourné. Koor laa ko tourné, woo fecckat ñu tourné ko. Boo xoolee clip bi sax nit ñi duñ ko seetlu ndax rafetaay bi. Boo xoolee sama yii, boo ci dugalee juróom mën na génn, mën na ci tëdd. Waaw, ndax boobu ci weeru koor la ñu nekk. Waaw, mais xam boobu bi ñu koy tourné ak saaru xeetu yére yi ma ci sol ak yooyu, doo seetlu sax loolu ndax saaru clip bi, ndax bés moo ko tourné. Tourné ko tourné bu nice. Fecckat yi waa Balago Boys ñëw fecc ko. Sama benn jigéen bi ñuy wax daxaa xam ne star la Gambie moo ci aw, mooy xaw a niroog Viviane bi noonu baat bi. Waaw.
Sa xeetu sañse tamit ci clip bi.
Non, sañse moom dama ko man. Réew mi Sénégal, barke Cheikh Ahmadou Bamba, maa ci dàq solo. Barke Cheikh. Dama ne Sénégal laa wax. Non, Wally bul ñëwagum ci waa. Dama ne la xam nga Wally sama nit la te sama patron, Yàlla moo def loolu sama diggante ak moom. Waaye dama ne la Sénégal, barke Cheikh Ahmadou Bamba, mën naa koo géñ, maa ci dàq solo. Xam nga kuy solu kat? Ki amagul xaalis bu bari, am jiin bu baax, am lakos bu baax, am fee dàll, boole leen. Am na ñoo xamante ni Sénégal lañ nekk fii nii, am xaalis bu bari, mais mënuñoo solo. Waaye dama ne Cheikh Mbacke, déggoo li ma la wax xanaa? Dama ne la réew mi boo doxee ba gis ci gone géwél gu ma dàq solo, boo dikkee ma daxaj ci yoonu murit. Déggoo li ma wax xanaa? Damaa man.
Yaa man, yaa ëpp doole.
Waaw, dama ne damaa man ëpp doole gi sax. Dama ne la gars yi du ma ko wax ndax Yàlla am doole, waaye daal xam naa ne ku tëdd di nelaw, boo ma bëggee boo ma bañee, xam nga ne damaa mën a solo. Waaw, solo créé la, noir blanc ànd na, tout blanc ànd na, yooyu duy solo. Solo da ngay créé, di dugg di génn di def say affaire, loolu mooy solo. Jël lii teg fii, jël lee teg fii, loolu mooy solo. Mais tout blanc, rouge blanc, noir blanc, dépassé naa foofu.
Léegi ñu jàppe ci couleur yu bëri bëri bëri.
Noonu solo dafa toll ci ay couleurs yu bari, toll ci cinq couleurs. Léegi solo ci cinq couleurs.
Comme sama waa général MSD ni muy solo.
Waaw, MSD, waaw, MSD maa ngi koy nuyu bu baax moom it ndeysaan. Dafa mel sëñ Saliou la tudd laa dégg. MSD ndeysaan.
Matar Saliou Diop.
Matar Saliou, waaw, mooy sëñ Saliou rek, Matar Saliou génne wu ci Saliou ba tey. MSD xamante wuñu. Non, mais su ma gisee ndaw buy joob gëm boppam, dama koy fonk. MSD gis naa ko, wax dëgg bari naa ay xarit Turki. Waaw, ku ci mel ni ñu ay bu fashion, su ma ay xarit lan, ñoom ñëpp ña nga Turki daan seen doole. La fa amoon ma gis sénégalais yi ñu leen indil ay yenn problème yi, maa ngi ñaan Yàlla mu jóge fa. Mais MSD daal gis naa ko mu gëm boppam, def ay couleur am, nekk ci boppam, moom ci boppam la nekk. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na sa lépp yokk. MSD, big up.
Xarit la, ma koy jàllale waal di ko nuyu.
Waa.
Ak ki xamante Lamine tamit.
ak a ñeme couleur. Ak a ñeme couleur. MSD gis naa ko mu def jaune, mauve, vert.
Lépp lay def.
Dañuy réew rek ba MSD ñëw.
Lépp lay def.
Maa ngi lay nuyu MSD. Dèjà gis naa bi Wally demee Turquie mu ànd ak moom, xam nga wane ne sénégalais la. Yee, maa ngi koy nuyu MSD ak waa Turquie yëpp, sénégalais yi nekk Turquie yëpp. Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck mi ngi leen di bëggee. Jaa ngeen def.
Waaw, man tamit du ma dugg Turquie te nuyu ma nga xamante ne moom moo di Lamine. Lamine sama mag la, sama xarit la.
Ba pare li ma garaaw mooy da nga am ay géer. Ndeysaan.
Non, man nag man géer laa waaye dama am ay géer.
Da ngeen a am ay géer. Ni nga amee ay géer rek, man noonu laa amee ay géer.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Di nuyu tamit Xaadim Fall borom Istanbul, moom tamit.
Xaadim moom it sama waay la, mooy borom Touba. Invité na ma fi benn takk boo xamante ni keroog ca Almadi damaa yuuxu. Waaw, xale yi gën a tuuti am 2 ans, ay.
Ay dollar lañ doon maye. Xaadim Fall, ñu tudd ko sëñ bu mag bi. Xaadim, maa ngi lay bëgge.
D'accord, mu nekk la am solo. Ñooñu samay waay yu baax lañ. Tey nag Lamine moo tax ma xam leen, moom nga xamante ni depuis Diourbel.
Costume africain ni Costume africain yow sëñ borom kër xanaa amoo Yow amagoo borom kër xanaa?
Yow bul ma ruubee, amaguma borom kër.
Mais xanaa yow gisoo fi ma toog costume africain yi?
Gis naa ko kay, mais loolu.
Mais pourtant yow doo ñëw laal ñaar, def couleur, jënd marakis, daan sa jëkkër am loolu day tax mu mën a sëy. Ah, naa la jël.
Génn si li nga nekk.
Waaw, nga ne.
Alors mu nekk la am solo. Ñu gis ni ki nga xamante ni moom moo di Wally Ballago Seck, keroog ne woon nga moom moo lay jàppale sa musique. Ginnaaw Wally, kan moo nekk si sa ginnaaw, wala moom rek moom ngay boos?
Non, boo gisee ma ne la lu ma def Wally la, moo gaaw ci man samay mbir. Man Wally gaaw ci samay mbir. Gis nga àddina, sa nit lu baax li nga ko xamal rek nga koy waxal. Man Wally gaaw ci samay mbir. Lu ma bëgg su ma ko waxee mu defal ma ko. Lu ma bëgg moom moo ci gaaw. Lu ma bëgg rek man Wally moo ci gaaw. Ñu yàgg lool, muy nit bu baax, nit ku sënëre, nit koo xamante ni bëggul kenn wax def lu ci def lu ñaaw. Barke Serigne Saliou Mbacke, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla taxaw lim nekk, lim ci bëgg yàlla na ko Yàlla defal. Waaw, waaye daal sama kilifa yépp yu may def su ma ko waxee moo koy faj, moo koy fay. Waaye am naa ay géer, Papa Alioune Ndiaye bu équipe nationale sama xarit la, kooku du ay géer sax sama diggante ak moom. Góor gi si Dieng, xam nga, ah, samay xarit lañ. Waaw, tey Cheikh Mbacke ñu ko bëgg bari nan. Waaw, Wally yàlla Wally def ci def dafa nekk numéro 1 ci samay nit, ndax Cheikh Mbacke Wally du caaxaan. Waaw, Yàlla boole ñu yàgg lool nag. Waaw, loolu dafa garaaw. Moo koy nuyu bu baax laa jëf dégg baax, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw.
Alors lan ngay wax si ñi nga xamante ni dañu ni Cheikh Mbacke amul carrière musicale, maanaam li nga xamante ni moom nga entamé muy musique bi, amoo si carrière, parce que tamit dañ koy dégg.
Loolu géer ñee koy wax, géerul dëgg du wax loolu. Géer ñi la waa.
Non, bu ñu tooñ ñun géer.
Non, defal ndànk, géer ñee wax loolu. Waaye Cheikh Mbacke boo ko ne jàkk caaj bi, man sama cawaat caaj bi nga toog nii rek, gisoo bi ma seet see wala ay carax laa sol, def short, def t-shirt rose, gis nga, te maa ngi ja, xam nga maa ngi nekk te bu vidéo bi génnee da ngay xam ne gars yi dañuy apprécier. Dafa am loo xamante ne musique, non, musique, gis nga li Ndiaga Mbaye waxoon rek laa lay wax, kenn mënut ku nekk ki la saf. Am na ñoo xamante ni yow mii journaliste bu banque da ngaa mën a laaj ay question. Am na ñoo xam neexoo leen, danaan mënoo dara. Sadio Mané daa mën a football, am na ñu naan mënul dara. Pape Alioune Ndiaye daa man, am na ñu naan mënul. Nit ku ne ak ki la saf. Am na ñoo xam Cheikh Mbacke rek lañ bëgg, bëgguñu kenn. Ñooñu maa aay ci ñoom. Waaw, ñëwaatal.
Waaw, mais tamit xam nga li nga wax ni bokkul ak, amul benn rapport ak li nga
Carrière musicale mooy li tax ma am ko mooy déplacé gi déplacé jigéen fi jigéen ñoo xam ne ngeen romb bari na. Waaw, tey jii man carrière musicale weesu nga jël sama wu ñëw tëdd ba guddi gi xalaat ko def ko mbalax mu génn nice. Non, man am na ñaar xaw ma ñett. Waaw, bii fekk fi mu tombé la. Waaw, fi mu tombé la ak xaaruñu woon loolu. Dadi bi def na ma def keroog na toogee maag dadi bi, ki nga xamante ni moo way son bi dafa kontaan. Papino moo liggéey loolu. Papino taalib Serigne Touba la, moo géré foofu, moo fexe ba mu gisante ak moom, mu ñëw ñu tegal ko son bi, ñu toog mu nice. Fi mu yëpp ñu naan ñoom dañoo xam musique.
Ok, lan ngay wax ci ñi yéen ñëpp Wally moo tax ngeen bëgg a nekk artiste? Lan la da ngeen ko tëgg wala tamit da daf servir li nga xamante ni moom moo di maanaam inspiration da ngeen koy jëlee ci moom?
Wally lu ne ci àddina bëgg naa mel ni moom. Lu dama ne Wally lu yomal xiyam sax bu ñu fa dekkee ëllëg damay bëgg sama kóllëre rek moom di dox foofu ca yomal xiyam. Nit bu baax la, nit bu am valeur la, nit ku am yërmande la, nit ku am jikko ju nice la. Waaw, ñiy wax loolu ne leen man Wally laa, Cheikh Mbacke Wally la. Wally boo nekkee xale ci réew mi bëgg lu baax, gëm sa bopp, war nga ko mën a bëgg, ndax gëm boppam moo ko egsi law fii mu egsi. Waaw.
Est-ce que yow xalaat nga un jour viendra nga dem ba toll fi mu noonu wala nga dépassé ko?
Non, man ñaan naa Yàlla dépassé ko ku nekk Sénégal, Afrique ñu yokk. Waaw, ñaan naa Yàlla. Waaw, bu boobaa nag ànd ak Wally ñi ñuy dépassé di dem. Waaw, man bëgg bi may bëgg, man bool bool laa, man du ma bëgg bëgg foofu. Man su ma bëggee damay ànd ak yow. Waaw kay, man damay ànd ak yow ba dee. Nga xam ne daa gore, daa ànd ak man gore. Man bëgguma comme lii xew léegi, ànd ak nit mu lekk xaalisam, tourné ci koñ di ko wax lu ñaaw. Man nekkuma foofu. Su doon xoolal li xew su ma doon def képp ku ma xaalis. Li xew ci réew mi nii, li ma gis mu xew ci réew mi, wax pour lekk anga kii lekk xaalisu nit, wax pour nit may la lii, wala nga fen ba pour jege nit. Serigne Touba xam na ne sama deret moo jomb loolu. Yàgg naa Ndakaaru, man Cheikh Mbacke yàgg naa fi.
Seede Yàlla, mosuñu ne wax Cheikh Mbacke moom wax lii wala def lii. Li nit ñi def lépp pour am lépp mën naa koo def, mais daa am nit ñoo xamante ni seen personnalité ak seen dignité moo jomb yu ñaaw. Sama deret da ko jomb. Man sama yaay vainqueur la, sama papa vainqueur la, ma dëkk dëkk boo xamante ni ka ko seere vainqueur la, bañ ko fay nekk vainqueur lañ fa def, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Dañ koy indi ci résidence surveillée bu Njaareem, ci résidence surveillée Sëñ Tuubaa nekk fa, waxut lu ñaaw, defut lu ñaaw, nekkal Yàlla, di góor Yàlla tigi, egg fu kenn eggul Sëñ Tuubaa. Kon bu ma dëkkee dëkk boobu noonu, man waruma fen pour am dara, ndax lépp a ngi ñëw ni sama kanam. Looy bu lu Yàlla di may nit mi ngi ni ñëw sama kanam. Waaw, fen nag ba am dara, soo ko fenee ba am ko, soo toogee yow di nga xam ne lii nga am waxi fene la ko may. Waaye bu la Yàlla joxalee sa boppam lim la yéene jot, soo ko yoree di ko, boo ko yoree di nga xam ne lii Yàllaa ma ko jox. Dara jarul yàkkamti.
Dara jarul yàkkamti, lu am solo la. Alors lan la ñu mën a xaar à part li nga xamante ni moom moo di son bi?
Waaw, ay soirée rek, ndax le 12 incha Allah maa ngi jëm Gaynde. Le 12 bii di ñëw, bu nu màggalee ba ñëw, Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck mi ngi jëm foofu ca Gaynde. Moo xale yi macc rosa yi sumi dàll yi. Waaw, nee naa leen daal le 12 incha Allah ñi ngi jëm Gaynde bu soobee Yàlla.
Est-ce que mën nañu xaar li nga xamante ni moom moo di Grand Théâtre?
Man xaar ma sax saa li gën a mag ci àddina. Foofu rek ay nit, ay jinne tëgguñu fa, ay rab tëgguñu fa, ay nit lañ. Te ku ci ne am nga door, ku ci ne commencé woon nga ci benn son ba ci ñaar ba ñett ba ñeent ba album génn, lépp génn. Am na ñoo xamante ni ci réew mi sax ñi ngi yëngal te benn son rek lañ am, wala defagun sax son. Waaw, ndax aar fi mu toll nii affaire kii la, gang. Aaru Sénégal. Non, aar léegi aar gang la. Tey ji boo xoolee tey ji ku meloon ni booy bi dëkk Caaro yi, xaw ma nu mu tudd.
Waykat la.
Waykat la. Maa ngi gis fan yële ñu defal leen benn mixage moo ak beneen kii, waykat bi waay. Waykat am na phénomène bu génn nii nag, wax dëgg Yàlla tur bi laay fàtte, te dëkk Pikine. Soo ma waxee tur bi xam nga mbalax ban mbalaxkat laa. Waaw, mais am na bi ñaari booy yu ma gis ba Baye Mass. Baye Mass lañ wax, mooy way gaañu yi. Baye wàññil gaañu yi. Xam nga saa su ma déggee xoolee suivre gis TikTok wala ma xool rek bu sa son la, ay waay Baye baal waxu gaañu, wayal dund ak keneen ki yeesaay, ñu boole leen ñoom ñaar. Kon léegi dig loolu su amoon caaro yi day jóg, Pikine jóg, te ñoom ñaar sorante wuñu. Waaye Yàlla na leen Yàlla defal jaam, ñu ngi seen yoon, maa ngi leen di big up bu baax.
Ay kii concert ñu annulé ko.
Waaw, loolu mais fi mu tombé loolu la. Waaw, kon nag loolu maa ngi leen ñaanal jàmm daal. Ay ndaw lañ comme man, ñu ngi góorgóorlu, su leen neexoon ñu defi leneen, waaye daal ñu ngi góorgóorlu bu baax ñoom ñaar ñooñu. Foofu la musique, jaajëf.
Léegi album bi kañ lañ koy xaar?
Mën nga koo xaar sax suba.
Ah, pare nga de kon.
Non, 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 xamul tax Yàllaa fi ne, te man Yàlla laa yaakaar ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Man il faut nga xam ne man Sëñ Tuubaa sama sëriñ.
Loolu xam naa ko.
Xam nga ne Balla Issa sama sëriñ. Man àddina amul kenn ku ma yëngal, man Sëñ Tuubaa sama sëriñ. Barke Cheikhul Khadim, man Sëñ Tuubaa. Ay fan. Lu ne mën na ko def, man lu ne mën naa koo def. Xam nga ci loo ma dul gis sàcc, sàcc doo ma ci gis ak yu ñaaw. Yàlla daal moom meew moom maa ngi koy déglu, lu mu nam sama jëmm ji moom la. Lu ma bi ma juddoo lu ma indaale ci wërsëg dinaa ko jot, waaye yal naa ko jote nu rafet ci personnalité. Ndax
Mais xam nga rek dañoo bëggoon ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan bëgg la nag, ndax Cheikh Mbacke nag Sénégal dañ laa bëgg. Ñu xam kañ la album bi ñëw rek, loolu kese moo
Non, déggoo ma ne la suba suba mën naa génn, xaalis a koy def, te am na ñoo xamante ne ñu ngi sama ginnaaw. Xaalis mooy def album di. Musiciens yu mag yi samay xarit lan. Musiciens yi gën a taxaw ñooy Raam Daan. Non, non, dama ne non, da nga leen di fay. Nit amul fii Sénégal koy yaakaar mu ñëw defal la noonu. Dama ne am na ñoo xamante ni bu ma nee damaa bëgg li ñu def ko. Am naa ko fii ci réew mi di, waaw.
Alors mu nekk ab solo nga nekk biir Raam Daan nag. Ñu gis Raam Daan.
Sama kilo yéeg na de.
Sa kilo yéeg na, wàcce ko tuuti. Voilà, mën naa ne duñ ko bañ. Loolu lépp ci biir la. Alors nga nekk biir Raam Daan, comme ni ma ko waxee léegi, Raam Daan nekk loo ñoo xamante ni si dañuy innové ci wàllu musique, innovation bu garaaw. Inspiration boobu noonu fan la jóge ci?
Waa, liggéey la rek, liggéey. Raam Daan mën nañoo tëgg lool, aay nañ, dégg nañ lool. Raam Daan mën nañoo tëgg lool, aay nañ, dégg nañ, yéene nañ lool Waly. Raam Daan boo xoolee li ñuy tëgg nga xam dañoo yéene Waly. Yow saa bu Waly tëggee, xanaa xam Raam Daan ñi ngi mën a tëgg lool, waaye del xool fu fi musique bi di daw, fu bari Waly leen fay dawloo. Xam nga ku mel ni Cheikh Anta Ndiaye bu mbalaxee bu rata cakki bi, bu rata bu Waly gëstoo day gën a tànk bi, bu rata bàcc musique bi day gën a daw, Waly tourné xool Papis. Del xool noonu, xool bu baax li ma la expliqué.
Maa ngi koy gis bu baax.
Tey ku mel ni Papa Thione, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu daan way fii lay teg loxo bi rek.
Ci nopp.
Tambana fii lay way. Xool fii lay way moom.
Suuf,
waaw, foofu rek lay way Papa Thione. Moo tax musique am daawul doon nekk fi mu nekk, gis nga fi mu nekkoon Omar Pène.
Noonu déglu baax li ma la expliqué. Barke Serigne Saliou Mbacké, Youssou Ndour buy way di nga fi ne mais Wally xoolal Cheikh Anta bu ne rada pacc rada pacc bu Wally gëstoo deret ji day yëngu rada pacc mu xool Cheikh Anta daal di yuuxu daal di gàññ xool mbay si daal ne wa fii la.
Mu daal di neex.
Ñu egsi këgëd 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 këgëd, xam nga donc musique foofu lay daw. Kon ñoom dégg nañu, waaye Wally tamit laat yow da ngeen bàyyi laat. Xol yu ànd, xol ay xol bu àndee mu nit gëstoo seen ngeen gëstoon sax da ngeen xam fi ngeen jëm. Ramadaan seeni xol ñoo ànd.
Alors si biir seen xol yooyu ànd, dañu gis Ramadaan nekk foo xamante ni si dafa saturé, maanaam place boo xamante ni rek nit a nga fay tëgg, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi taxaw derrière. Est-ce que loolu du jur polémique wala li nga xamante ni moom moo di siisante si seen biir?
Non, toog leen goo dégg rek daa am ko jóge place am. Bu ñëpp toogee seen place toog leen du am. Ramadaan ku fa sa sens nekk di nga ko jot. Ña fa nekk tamit képp ku fa war a jóge keneen ñëw di nga ko def. Waaw, yow daal xam yow daal fexeel ba boo ñëwee sa place bu jotee defal la la war rek dem. Waaw, loolu kese la. Waaye àddina moom ñu nekk Senelec sax am na ñoo xam ne ñi nga xaar kenn génn, directeur bi génn, ñu dugg toog.
D'accord. Alors ñu gis nga xamante ni moom moo di seen njiit, seen patron Wally Ballago Seck, coow da koy topp lu bëri. Lan mooy waral lu mel noonu ba tout le temps rek lu dikk rek turam mi ngi ci wala coow la di gën a bëri?
Star la ak ñaan gu nangu.
Ñaan gu nangu.
Ñaan gu nangu la. Ñaan gu nangu kese la.
Li ñu naan ñaan gu nangu.
Am na ñoo xam ne ñi ngi fay pour ñu tudd leen, maanaam ñoom dañuy dem di fay pour ñu tudd leen ñoom. Barke Seydina Mohamed. Xam nga benn jour dama seetaan Pape Cheikh Diallo mu ne place bii ma toog am comme invité na ko fii nga toog nii, am na ko fi bëggoon toog fay ma 1 million te jëluma ko. Waaw. Waaw, xam nga mi ngi mel ne xam nga tey fayu ma. Maanaam xam nga ne bu ñu ñëwee dinañ waxtaan lu normal lu Sénégalais yi mën a dégg, moo tax ngeen paas ñëw. Maa leen jox paas? Déedéet. Te nee ngeen fu Cheikh Mbacke ne ngeen ñëw jël ko, ñi ngeen romb bari. Kon chaque jour nit li koy may, li koy jariñ loolu rek lay dem wëri. Waaw, waaye tey daal fii ku ci nekk, ah wax dëgg yàlla di coow nag ñaara am, ñaari façon coow rek moo am. Ñii dañ lay waxal lii positif la ak négatif, ñaari façon coow yooyu moo am. Mais Wally bi muy door ba tey coow la àndal. Bi muy door ba tey coow la. Loolu mooy star, maanaam Wally star la.
Da nga bëgg ni coow li moo koy téye daal?
Non, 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 Wally du créé coow. Wally dépassé na ay créé coow. Xanaa xam ne Wally man bu may génn di wax sax du ko neex. Ma wax la ko tey. Barke Seyduna Muhammad Rasulullahi. Yow xam nga ne man boo xoolee sax wàññi naa interview. Man Wally da nga ko doon laal midi, midi, midi 30 ma génn. Waaye dafa dem ba ne ma Cheikh mënoo fexe ba ñëpp bëgg ma, mënoo fexe wax wax ba ñëpp bëgg ma. Barke Serigne Saliou. Waaw, Wally ni créé Wally man na coow Wally man. Ñàkk dépasse gi mu ñàkk dépasse yàgg ko teg nga sañ sa romb nit mu jiiñ loolu dara.
Dañu gis Wally mu taxaw taxawaayu Papa Thione ba sax bi ñu demee si jàkka ji mu jël ki nga xamante ni moom moo
Bi may bi ñoo génnandoo ci jumaa ji. Ñoo ko ndax man takku Aline dama nekkoon ci affaire bi, ndax daanaka kër Papa Thione laa fanaan. Bi ñu nee suba la man ak ñoom Aline ñu nekk fa, xam nga nekk ci bagage yeeg yooyu, gars yi di baas ñu toog noonu, ñun toog di leen xool affaire yooyu noonu. Dama ci guddee, dama guddee tëdd. Bi ma yeewoo, damaa yeewoo rek sol yére rek daw. Dama doon xaar sama ñaw sax mais parewul, mais dama xool ci valise bi rek lu kii sol ko rek daw. Mais bi ma ñëwee fi ma toog, Wally mi ngi teg ci kanam nee, mais ni mu taxawoo ci bisu Aline Seck, mag noonu lay taxawoo rakam. Waaw, dama koy xool sama yaram daw. Te ndeysaan bi muy ñëw ci takku Aline dafa xaw a jagadi, mais ndeysaan fexe na ba ñëw teewal rakkam, wan rakkam ne ko sama papa nekku fi waaye maay sa papa, maay sa yaay. Maanaam mag ju baax noonu lay taxawoo rakkam. Jël Ismaïla Lo ne ko yaag papa Thione la woon, comme sama papa nekkatu fi, kaay taxaw. Xoolal loolu. Waaye loolu gën a rafet loolu. Ismaïla Lo cër boobu ko Wally defal moo ko gënal milliards yu ko Wally jox. Ko boo xam ne sa diggante moom cër bu
Ñu ngi fa woon tey.
Moom joxu leen cër bi mu koy jox kii di Ismaïla Lo, ñu trouvé loolu que ni c'est pas normal.
Waaw, loolu nag foofu noonu comme Cheikh ba ay signé pa ñëpp si ñoom lañ ko waroon a jox, waruñu koo jox. Man li ma gis rek laay wax, mooy lu rafet li Waly def rek. Waaw, man lu rafet la rek laay wax, mooy Waly, papa Ismaïla Lo ak papa Thione la woon. Papa Thione ñibbi na àjjana, papa Ismaïla Lo moo fi des. Waly jël na ko ne ko yaag sam papa la woon, sama rakk mooy takk jabar, Aline Seck jiitul ñu topp sa ginnaaw. Waaw, ndax papa Ismaïla Lo la jour boobu lam jàpp lépp ci ay programme da koo bàyyi, ñëw sol lu rafet, du ànd ak njabootam ñëw. Moom it yàlla na ko yàlla defal jàmm. Li rafet rek moom la papa Ismaïla Lo def, muy bàyyi ay soxlaam ñëw teew. Bu ko neexoon mu fàtte digganteem ak papa Thione, defu ko. Nit ànd na fekk nit ba kooku génn àddina nga fàtte, jaaratoo sax ci ay këram, jaaratoo xoolatoo ak njabootam. Kon papa Ismaïla Lo def na lu rafet, waaye Waly tamit defal delloo na ko cër bi. Dama ne daal li xew ci takk yi ba fii may waxee ak yow, Cheikh Mbacke gis ci dara lu ñaaw. Lim ci gis lépp a rafet, lim ci gis lépp a baax, waaw.
Alors ñu gis kii di soxna Kiné Diouf Diaga, kii di Assane Ndiaye woy fa woyu Papa Thione, xolam tooy ba mu jooy fa. Yow naka nga gisee jooy yooyu ak lan la la def bi nga ko gisee en tant que koo xamante ne xam nga famille?
Xam nga man Waly bokkuñu ndey ak baay, waaye barke Seydina Mohamed, famille Waly maa leen gën a bëgg Waly. Man aw ma mag bu góor, man aw ma mag bu góor. Man sama ñaari mag laa amoon, ñu gaañu ci daara ji. Léegi bi ñu gaañoo, man boo gisee ñu bëtt ma nii, ah dama dañ ma bëtt ñaari bët. Sama yaay nekk Jurbel. Xam nga sax ndeysaan am na yoo xamante ni sax bëgguma ko wax. Man Waly li ma ko bëggee nii sax du ay affaire yëpp. Man maa bëgg Waly. Man Waly ba mu fekkee moom ci kër gi sax damay uufu ci kawam. Man dama dem ba mu yërëm ko, am yërmandeem. Pawlish dana ma Cheikh Mbacke dafa yërëm Waly. Man du affaire yi topp ñii ni ñu toppee Waly yëpp. Man yow man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Man ñii ñuy wax yëpp man ay reer ma def. Man Sëñ Tuubaa laa yaakaar àddina, Sëñ Tuubaa laa yaakaar alaaxira. Alaaxira bu ñu fa dekkee keneen ku ma yàlla boole dina ma tooñ. Man Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Mais dama gis ni ñu sonne, lu ñëw rek ñoom dañ leen ciy waxal. Xam nga di leen Waly dipp mu dooree ba tey, te Waly boo ko fréquenté wul mënoo xam ni mu nekkee gor ak ni mu baaxee. Man te dañuy tàqale fan yii sax, semaine bi dama toog dew ma kër ga sax ndax bëgg naa mu nekk si jàmm. Mais xool seen famille, seen papa génn na àddina, seen yaay moo fi des. Aline takk na jabar, après jabar ji coow li bari. Xam nga nit ñaa ngi wax, kii di wax fii, ñii di wax fii, te Sénégal kaay waxa leen gënal kaay ñu may la xaalis. Xam nga ñu leen di waxal rek, di leen waxal lu ñaaw. Ne yaakaar naa ne fii tey Waly ni mu taxawee foofu noonu rek la war a taxawee. Xam nga tey wax dëgg yàlla booba tey ñu leen di wax lu ñaaw rek, man mënoon naa sax bañ a génn nii di wax, mais nit boo ko bëggee lu ko dal rek bu feeree da ngay wax. Te Aline mi ngi takk jabar, ah magam def li war ci takk gi, ñëw taxawu ko. Seen papa génn àdduna, xam nga te papa doole la ci nit. Tey bu fi seen papa nekkoon, bu ñu demee ba war a def dara sax daf naan leen ah yéen kat nan defee nii nangam. Kon gisatuñ loolu, ñu am ay naqar, ñu naqar loolu, te seen papa bi mu génne àdduna yàggul. Léegi sénégalais yërëmuntu leen ci loolu. Ah Waly jaaree fi ñu ne jaar na fii, Aline takk jabar barki dem moo njaay, après takk jabar bi am ay wax, am ay affaire yu ci am. Man yaakaaroon naa ne ñoom seen famille boobu waroon nañ leen a yërëm, waroon nañ leen a xoole Papa Thione, war nañ leen a sargal, tata nañ leen, xam nga. Mais chaque jour rek bu un mois bu jot ñoom dinañ am coow. Bu pare seen yaay toog gérer ko. Seen yaay mën na di génn di wax, mais mu nekk ku diiñ, ku am l'islam, ku yor ay doomam. Te kër Papa Thione boo fa demoon, man mi nga xamante ni seen famille bi damaa dem ba sant Seck, xam naa seen biir. Man kenn du ma wax Waly. Man ku ma wax Waly da ngaa finiste. Man fii dama ne man ku ma wax Waly, man Cheikh Mbacke nee ko Cheikh Mbacke nee na woo ko ba mu ñëw, ma ne ko yow da nga neex. Man kenn du ma wax Waly. Man Waly lu mu xoolee, lu mu def ak geste mu def xam naa ko, muy nit ku baax. Waaw, barke Seydina Mohamed TikTok dina gis naa ko def vidéo naan xaw ma Cheikh Mbacke bi yàgg na ci Waly di wax ay waxu àdduna, ay affaire ay loolu. Man ci jikkoom rek laay àndee ak moom. Waaye fi toll nii ma koy bëgg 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 nii, ah su ma non su ma defoon dara lu tax ma ko yow xanaa xamoo ma, yow xamoo ma. Waaye c'est damaa leen a fréquenté. Aline mi nekk rakam, jour boobu Waly mi ngi war a tëgg Baara Mundi, mu off Baara Mundi bi jël baakam teg leen ah way xool li mu ko wayal. Waly boo ko doon fay loolu ay millions nga koy fay, mu off lépp ne millions yi sama deret ko gënal, millions yi rakkam ko gënal, millions yi sama askan moo ko gënal. Waaw, rafet. Kon nañ leen di bàyyi. Aline xale bu ndaw la, mi ngi doog a am jabar. Li waroon mooy ñu ñaanal Aline, ndax góor mat na fi góor, mat fi takk jabar te amul jabar. Aline jël ki mu bëgg, man ki mu bëgg, ki mu takk xaw ma ko. Waaye Aline daf ma dama ko woo, mu ne ma Cheikh sa carte ngi nii. Te pourtant Aline xam na ne Waly bu yooyu su ma ñëwee fu ma neex lay jaar fu dugg, mais daf maa woo ne ma sa carte invitation ngi nii.
Kaay nga jël ko. Xoolal loolu yooyu ni ma mel ak moom. Waaw, kon na ko sénégalais yi ñaanal jàmm, na ko sénégalais yi ñaanal wér, na ko sénégalais yi xamal ne Alioune Seck xale la, am na soxna, nañ ko ñaanal mook soxna si, Yàlla bàyyi leen fi. Wax ji yëpp jaru ko, Yàlla moo noppi, ñun noppi wuñu. Xoola, dama ne ñun dañuy noppi noppilu rek te xale yi naan damaa pare, kenn pare wu ci, Yàlla moo pare. Xamoo kañ ngay dee, xamoo kañ ngay am, xamoo li am suba. Yàlla pare na. Lii nga def ak man ni Yàllaa ko bindoon, su ko Yàlla waxutoon du am. Boo taalee caméra yi day lakk. Kon nañ ñu sénégalais nañ xam ne ku tëkku nit da ngaa am fit rek. Yàlla moom man lépp, li fi nekk lépp di fi dox ak di fi kii, Yàllaa ko moom, te bis dina jot dina ko rey. Yàlla dina dem suuf si, dina dem asamaan si. Na nit ñi xam ne soo tëddee sa néeg na nga xamaat ne bis dina jot da ngay dee. Xaalis jëndul ruu, noo mën a toll da ngay dee. Kon na nit ñi di wax lu rafet, di wax lu ñaaw, te yéenante jàmm. Famille Thione Seck ñu yërëm leen te xam ne seen papa nekkatu fi. Waaw, Waly du taaw bi, Lamine Naar mooy taaw, mais Waly ñëpp dañoo foog ne mooy taaw bi, te Lamine Naar mooy taaw, te noonu la ko joxe ci ru taaw, ne ko yaay sama mag, lu xew daan Lamine Naar na taxaw. Nañ leen jàppale, ànd ak ñoom, waaw, yërëm leen te xam ne seen papa génn àdduna, coow li bari na. Alioune Seck leen rek laa koy wax, muy Cheikh Mbacke mooy wax ak moom, muy bu mu déglu kenn. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci kër ne wëdëng, amuñu jabar, takk nu demuñu dikkunu, dóoru nu fayunu, attewuñu xeex. Kon na nga téye sa jabar bu baax baax. Coow li ci am nii sax war naa tax ngeen gën a bu leen déglu dara, yor leen ay noppi gaynde. Waaw, ku jigéen ki yaayam xamuma ko, benn yoon lañ ma ko paas téléphone, te Salimata Gueye moo ma paas Awa Baba Thiam, man ne ko kii mooy Cheikh Mbacke Waalo, ñu waxante waxu ñetti baatu fulla, ma coupé sama téléphone. Waaw, kii waay kii Sala benn gis naa ko ñaari yoon. Benn bi barki Demba Ndiaye la, bi Daba Sey di takkal bi doomu Daba Sey bi ñu koy ngénte fa nenne, mu ñëw fa moom it def ay teraangaam. Kon ñoom ñaar ñëpp xamaluma leen lu ñaaw, dégguma leen ci lu ñaaw, doxuma ba gis leen. Sala maa ngi koy ñaan ne ko ñoom ñaar ñëpp ay jigéen lañ, ay xarit lañ, ñoo bokk Sénégal, nañ bàyyi coow li te ànd te góorgóorlu, te xam ne ñoom ñaar ñëpp xuloo ni mu amee noonu la juboo di amee. Yàlla na juboo, bu leen kenn jaxase. Sala Sow gis naa ko, kanamam laa xool, xam ne nit ku baax la. Jëkkëram, borom këram, foo ko fekk bu wàll te bu dikkee fekk moom reetaan ñëw ci moom, day yëkkati teraangam jox ma. Waaye Sala bu ko kenn jaxase ak Awa Baba Thiam. Sénégal am na fi ñoo xamante ni jaxase rek moo leen tax a jóg. Waaw, jaxase rek moo leen tax a jóg, nañ ànd. Sala kin tak rakam la, Awa Baba xaritam la. Man xam ma leen bu baax, waaye dama bëgg ñu ànd. Ñi fiy jaxase ak ñiy fen ak ñuy ruutalaate, xamante ni dañuy dem ci kii wax, kii ci wax, bu leen kenn jaxase. Ñoom ñaar ay jigéen yu am valeur lañ, nañ ànd te xam ne fii mooy Sénégal njaay.
D'accord.
Waaw.
Mais Cheikh, dañuy gis souvent bu xew amee, surtout am réussite bu mel noonu, wala yéen ñi nga xamante ne ay célébrité leen ngeen am xew, tout le temps rek coow lay mujjee. Lan moo waral lu mel noonu à tout moment?
Waaw, nit ñi la rek. Sa toog leen boo dégg de. Star ñoo koy wax rek, mais ki siiw ak ki siiwul yëpp benn lañ. Ngor gi nekk ci diw nit moo gi nekk ci man moo nekk ci yow. Waajur bi nga am moo nekk ci bu góor ak bu jigéen, moom nga am moom laa am. Artiste bi ak star bi yëpp benn la, ñoo ñëpp ay nit lañ. Na nit ñi xam ne nit bi siiw rek, ci ku siiw sax am benn photo internet sol ci benn affaire, ñu génne ko publier ko, naan xoole kii ni mu def nangam. Ah, xam nga nañ ne Sénégalais yi xoolaat, ñu xoolaat suñu bopp. Jikko yi am fi Sénégal nekku fi woon. Sénégal ci liñ doon rawantee mooy mbaax. Sénégal ci liñ doon rawantee mooy nekk gor. Sénégal ci liñ doon rawantee mooy diwéy sama yaay, lii jomb naa koo def. Mais loolu lépp amatul Sénégal. Nañ jàppante, nañ fonkante. Xaalis ku koy jaam ba bis jot di nga nekk foo xamante ne xaalis du la fa mën a génne. Xaalis bu taxee ngay fen, bis dina jot di nga nekk foo xamante ni xaalis mënu la faa defal dara. Nañ ànd ak ngor te am fulla, am fayda. Fenkat yi bàyyi fen, na fenkat yi fen bàyyi fen, ñiy jaxase nit ñi nañ bàyyi jaxase. Ku ne am na ku la neex, ku ci nekk ka la neex àndal ak moom. Bul ànd ak nit ba mu neex mu naqari rek nga bëgg ko wax lu ñaaw. Déedéet, loolu amul solo. Waaw, ñëpp nag laa wax, bàyyiwuma kenn. Dama ne Sénégalais di ànd ak nit ci ngor, ànd ak moom ci dignité, ànd ak moom ci personnalité. Xaalis am na solo mais amul solo. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke bi sa ngi jot ñu dugal la foo xamante ni xaalis du la fa génne.
D'accord.
Waaw koy.
Alors mu nekk lu am solo, message bi fort na et que foog naa dinañ ci bàyyi xel bu baax. Mais dañuy gis la plupart bu coow li bëree rek ci kaw lay jógee, ñi nga xamante ni nekkuñu Sénégal, ku ci mel ni am soso mën na ni coow li ci moom la soxee ko. Ñoom ñi nga xamante ni dañoo nekk foofu di wax ba coow li di ñëw di répercuter fii Sénégal, lan ngay wax si loolu?
Waa am soso duma ko wax dara, ndax mosuma dégg mu ne Cheikh Mbacke. Benn yoon la ma am soso mos a tooñ ci benn vocal boo xamante ni dama defoon lii, dama comme dama lettoon nii bàyyi lii mu ma ciy tooñ ci booy benn groupe. Waaw, waaye nag wax dëgg Yàlla, mara wax bu mu la tax nga wax loo xamul, bëggi wax it bu mu tax nga wax loo xamul. Am soso mosuma gis mu def vidéo ne Cheikh Mbacke Waly nangam, déedéet. Adamo mosuma gis mu def vidéo daan ne Cheikh Mbacke Waly nangam, kon duma leen tooñ. Léegi nag ñoom ay nit lañ comme ñun. Man gënuma am soso, am soso gënuma, gënuma Adamo, Adamo gënuma. Ñun ñëpp ay bani Adama lañu. Waaye ku ci ne rek kuy wax ñu del déglu, maa ngi sàkku ngay wax lu rafet. Kuy wax ñu del déglu rek, maa ngi ñaan Yàlla ngay wax lu rafet a rafet bu ku ko dégg xam ne kii ay waxam dafa rafet, te xam ne ñun ñëpp ay nit lañ. Xaajale baaxul, boolee gën a baax moo ëpp yiw. Ñun ñëpp dañ nekk ci loolu Sénégal.
D'accord, lan ngay wax ci place bi balaa ñuy jeexal, fi nga xamante ni foofu la ñuy defee émission?
Waa ñoom samay xarit lañ, ñoom yére olof yu bari yu may sol ñoom ñoo ma koy jox. Waaw, waaye daal nee naa la numéro bi ma joxe sànq ci cargo bi, danañ leen seeti, ñam nañ ñam cargo boobu. Ñu nekk Siin te bëgg a ñëw Sénégal, ñu nekk Sénégal bëgg a dem Siin te bagage yi di xam nga diggante Siin ak Sénégal bagage yi nii lay def. Waaye numéro bi ma joxe nii, ku woo ñooñu, ah, di nga xam ne Angleterre ak pomme de terre bokkuñu. Waaw, di gërëm Yàlla, yonent bi, di gërëm Serigne Touba, Sénégalais yëpp. Waaw, nañ waaj.
Alors nañu waaj, mais laataa ñuy waaj dinañu ñëw ci màggal gi. Ok.
Interview bu gàtt rek laay def, pare naa, maa ngi jël taxi ñëw.
D'accord. Alors ñu continuer rek. Li nga xamante ni moom moo di àndu jigéen, dañuy seetlu à tout moment rek bu ñu àndee tamit dañuy mujj di xuloo bay waxante lu ñaaw, muy ku ci mel ni Awa Baba Thiam ak ki nga xamante ni moom moo di Sala Sow. Dégg nga audio yi fi génn, muy ay wax yu ñaaw yoo xamante ni si démb bi ñu àndee tax dañ naan xalaatuñu ko. Lan ngay wax si loolu ak tamit yàqante boobu noonu, est-ce que jar na ko?
Waaw, mooy li ma la wax sax, ndax nit ku ne am nga xarit. Cheikh Mbacke day am xaritam, wóolu ko, wax ko dara, kooku am na keneen xarit, wóolu ko, wax ko dara. Loolu mooy tas affaire yi. Ba pare nañu xam ne mer noonu borom la. Saa boo meree wax loo xamante ni boo giifee jàpp sa gémmiñ. Awa Baba ak Sala Saw, wax naa la ne la Sala xamuma ko bu baax, xamuma ko. Awa Baba benn yoon laa ko gis muy takku Aline Seck. Kon ñooñu mënumaa wax ci ñoom lu sori, waaye man damay gis nit sa kanam, ci sa kanam, kanamu Awa Baba xam naa ne ku baax la, ku bari yërmande la. Awa Baba kanamam laa xool. Man waxuma ngir xaalis, waxuma ngir kenn ku naan ma Cheikh Mbacke ku ma woo wala dara, damay wax li ma gis. Waaw, ndax takk gi lépp dara ump ma ci. Waaye gis naa ko mu toog dend ak doomam, dend ak goroom, muy lu rafet, ñu toog ci taabal bi, muy lu rafet. Ma xool kanamam gis ci moom yërmande. Sala Saw fekk na ma barki dee moo njaay bi ñuy takk, bi ñuy ngénte faat ne doomu Daba Sey ñëw na sol brodé bu rouge, xaw ma yëkkati xaalis may géwél yi, teral leen, wane fa yar ak ngor. Sala Saw def na loolu, ma gis ko. Kon li am ni yëpp, maa ngi ñaan ñi nga xamante ne ñooy kilifa Sala ak kilifa Awa Baba ñu waxtaan, wax dajale waxtaan, te xam ne fii Sénégal la. Ñoom ñaar ba ñuy ànd ñu bari fekke wuñ ko, ñu bari dugg nañ ci wax ji, te bi ñaar ñañu ci xamante fekke wuñ ko. Man du ma wax Sala lu ñaaw, xamalu ma ko. Du ma wax Awa Baba lu ñaaw, xamalu ma ko. Yaa may dégg, Awa Baba li tax ma gën koo xam muy sama patron Waly, way wuréy la ko way, doomi Baba Thiam. Kon aw ma leen lu wax, dama leen li ma mën a wax rek mooy ñaanal leen Yàlla seeni xel ñëwaat ban juboo, xam ne doomu Awa, doomu Awa ba, doomu Sala, doomu Awa Baba Thiam la, doomu Awa Baba Thiam doomu Sala la. Yal na leen Yàlla boole, ndax ñaari femme valeur la, ñaari grande dame la. Bu ci kenn dugg, waaw, bu ci kenn dugg, Yàlla leen Yàlla indiwaat seeni xel, ah, ñu gën ñu juboo àndaat, te xam ne ñoom ñaar ñoo bokk Sénégal, ay nit ñu baax lañ.
D'accord, tout à l'heure da nga wax lu am solo, nga ni sëy bi xam nga lépp, mu nekk loo xamante ni si Sénégalais dañu wax ni que wala sax ab d'après am li nga xamante ni am soso wax na ko que ni kii di Momy Dany Gueye àndul ci sëy bi, moo tax sax ñëwul ba, ndax li ko waral mooy que Bougane Gueye Dany dafa takkoon takku su Awa Baba Thiam ba ñu am doom. Ñàkk googu ñu Momy yëgu ko, lan nga ci wax?
Non, loolu leeru ma man, loolu leeru ma. Man li ma leer ci takk gi boobu ma ne la lakk takk gi lu bari xam naa ko ci mooy Aline day sama xarit. Waaw, Aline day sama xarit, ma xam ko ci ngor ak fulla comme ni ay waajuram mel, mu boole ma ci nag. Waaw, déggoo ma ne la dama ko ne kar mu ne ma Cheikh Mbacke sa carte ngi nii may jox du njaay lu baax, loolu laa ci xam. Waaw, Aline day ku baax, di ko am valeur, di ko bëgg lu baax, bokk ci fan boobu ñu bëgg lu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla boole ma ci.
Boo gisee keroog bi ma ñëwee ak sama veste, nga xam ne lii cofuma ko. Dama ne la nga xam ne lii cofuma ko, Aline moo ma def noonu. Waaw, wax dëgg Yàlla, Aline moo ma def noonu, di nekk nit ku am valeur, nit ku bëgg lu baax, nit ku xam boppam, nit ku xam fi mu bokk. Aline Seck, ma koy ñaanal, di ko waxaat, maa ngi koy ñaanal man Cheikh Mbacke Waly mook sëyam bi, Yàlla cat lii na coow li na nekk cat bi rek na dem, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Dañ arrêté sëriñ si wax nii ci net yi. Lii am Yàllaa ko xam, Yàllaay benn buur, mooy kun fa yàkkul. Sénégal dañu jël lépp, seen lépp def ko ci sëriñ bi. Sëriñ bi ngay waxal noonu, Yàlla lay ñaan. Waaye daal famille boobu nañ leen yërëm tuuti rek. Noonu xool, nañ leen yërëm rek. Sénégalais yëpp ñi nga xamante ni ñi ngi doon seetaan te yor ay kurus, te bu nu waxee Yàlla dégg leen, nu ñaanal gudd fan, waaye nan ñaanal waale ñoom Aline Seck ak Sénégal gi yëpp, nan ñaanal ñëpp. Mais dama leen gën a yërëm ñooñu, ndax nag coow dafa métti, te xam ngeen waxi sénégalais, te chaque semaine coow dal ci seen kaw. Nañ leen yërëm tuuti, nañ leen yërëm tuuti. Waaw, Aline seet bu bees la, am na jabar. Saa boo yëkkati sa loxo teg ko sa jabar, Yàlla bindal la tuyaaba, te loolu la am, moyul, dafa am jabaram di xale bu ndaw. Waaw, kon nañ leen bàyyi ñu sëy te ñaanal leen ñaari xale. Waaw, ñu ñaanal leen ñu sëy ba am ku ci ne am 111 ans sans ordonnance, moo gën coow léegi waxalante bi. Waaw.
Ñu dem ci actualité bi tuuti rek, parce que duñu toog ak Sénégal tooxuñu ko li nga xamante ni moom la réew mi di dund, muy wàllu politique bi. Gis nga situation bi ni mu demee, ñi nga xamante ni ñu ngi ci kaso bi, ñu ngi def grève de la faim, nit ñaa ngi yéedi ci yàbbi. Cheikh Mbacké, lu ci sa xalaat?
Mooy
ñoom Ousmane Sonko, ñoom Cheikh Bara Ndiaye.
Waa ndeysaan, Cheikh Bara dem naa këram añe fa benn yoon.
Loo fa añe?
Añe naa fa ceeb, fekk fa ay taalibe. Man yéenewu ma kenn kaso. Muy Ousmane Sonko, ku mu mën a doon, yéenewu ma kaso. Mais man sama président Sëñ Touba la. Sëñ Touba rek dul wàcc. Koo fi àndal bis dina jot mu wàcc. Koo fi àndal àddina en général bis dina jot mu wor la. Balay sa du ma wor Sëñ Touba. Man Sëñ Touba sama président. Man naa nag daal ne kii bëgg naa mu falu, yaakaar naa ko ci, waaye président li tax may moo bi fi mu nekk ci man ak fi ma toll, Sëñ Touba sama président. Balay sa buri Sëñ Mbàkke ak Maaram mooy sama président. Carte bi ma yoroon jox naa ko Sëñ Touba. Man amaatuma carte. Dinaa jël nit, am naa xarit nag, dinaa am xarit wala sa baay bëgg a nekk dara, ku ci mel ni Badou Jaawo, doomu maam buy jaawo. Ñu ngi wax, dañu gisante di waxtaan di kafreetaan. Waaw, tey kooku su ma woo ne ma Cheikh Mbacke, sama papa daa bëgg a nekk lii, dinaa ànd ak moom ca lam ma woo. Waaye président liñ ci wax lépp ak li ma ci yaakaar, Sëñ Tuubaa la. Man Sëñ Tuubaa sama président. Waaye daal yëfi àdduna yi, ku ci am sa xarit wala nga bëgg yaakaar kenn ki bëgg nga moom ndombal tànk, man lépp fi yëfi àdduna ndombal tànk laa ko, ndax président du wéy. Déggoon nga fi Senghor, déggoon nga fi Ablaye Wade, tey sunu papa Macky, suba keneen lay doon. Léegi
Mais situation yi ñu nekk ci kaso bi laa la ak grève de la faim bi, en tant que être humain, lan nga ci wax?
Waaw, mais grève de la faim baaxul. Ñàkk a lekk mooy grève de la faim. Ousmane war na di lekk ay cu.
Ay bulet bulet.
Non, dama ne ñu ko indil cu, léeg-léeg ñu indil ko miswi, ah, léeg-léeg ñu defal ko maafe yàpp, ah, léeg-léeg ñu defal ko meew croissant yu tàng. Non, xam nga moom li ma la wax rek sànq, li ma la wax rek, nit la. Te Sénégal moo taxoon muy sonn yëpp mu di ko dal Sénégal la. Waaw, léegi nag gis naa sunu yaakaar Cheikh Mountakha daan ne Ousmane na bàyyi grève de faim
bi. Jox na ko sax li nga xamante mooy tàndarma.
Ndeysaan. Kon nag Ousmane na naan tàndarma la, lekk tàndarma bi ko sëñ bi jox, ah, boole ca ndoxu keneen, daal di naan tëdd. Loolu kese la, ndax grève de faim lu mu war a am dina am. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndax nit la comme man, mu am wér, am tan, Yàlla defal ko jàmm. Président Macky tamit, Yàlla defal ko jàmm, defal ko wér, may ko tan ba li mu bëgg ci Sénégal ba ko eggal, Yàlla defal ko ko. Cheikh Mountakha Bachir ak kilifa diine ak aada yi nekk Sénégal gépp, ñëpp, képp ku ne ashhadu an la ilaha illallah, maa ngi lay ñaanal jàmm ak wér.
Yàlla ñëpp am jàmm. Alors lan ngay wax ci ki nga xamante ni moom moo di Maimouna Bousso, ginnaaw bi mu ne sëñ Mountakha da leen ameel bor ci wàllu politique bi, ndax Ousmane Sonko mi nga xamante ni mi ngi ci kaso bi, kii di Cheikh Bara Dolly tontu ko di ko wax ni ko dafa réew et puis sëñ Mountakha du moroom, lan ngay wax ci loolu?
Kooku xaw ma ko lu muy jaay.
Dara politicien la, day politique.
Mais xaw ma ko.
Mais li mu wax ci sëñ Mountakha.
Waaw, non, moom xaw ma ko. Xaw ma ko. Am na nag ñoo am. Non, moom bor, ñun yoonu murid duñ amal kenn bor. Xam nga sëñ Mountakha boo ko tuddee rek yoonu murid nga tudd, ndax mooy sunu njiit. Ñun duñ amal kenn bor. Ñun jumaa yi 7 milliards yi ñoo ko tabax, jumaa yi 94 milliards yi ñoo ko def. Ñun ñooy fekk kër, terrain, hangar, jënd ko def ko këru Yàlla te duñ ca fanaan. Ñun la sunuy jumaa dàq sunuy kër. Ñun duñ yoral kenn bor. Ñun sëñ Tuubaa suñu sëriñ.
Sëñ Tuubaa bëggul daray àddina.
D'accord, nekk am solo. Alors Cheikh Mbacké, en tant que jeune boo xamante ni si boo waxee Sénégal yi dégg la, lan ngay wax ci immigration clandestine? Parce que gis nañu ni que heure bu ñu foogee ne day jeex rek muy gën di am, et puis nit ñi di ci dee.
Waaw, mooy du ma leen wax dara nag, ndax nit la mu yëg ba di ko def moom la. Xanaa kay non, du ma ne d'accord naa ci, du ma ne ànd naa ci. Waaw, ndax nag wax dëgg Yàlla ñoom lañ daj ak la ñuy def moo tax ñoo ko def, magi jëmm lañ, ñoom magi jëmm ñoo ko def. Waaye su ma sañoon réew mi dox ba kenn du génn di dem fenn. Su ma sañoon réew mi dox ba ku ci gi yeewu am loo jox sa yaay, am loo jox sa baay, dundal sa njaboot. Waaw, waaye nag magum jëm moo xam dafa jël yoonam. Man de wax dëgg Yàlla du ma jaar ci géej. Man Cheikh Mbacké du ma jaar ci géej, waaye bari naa ay xarit yoo xam dem nañ ba egg, ñu ngi may envoyé. Man chaque jour ba xëyee gis benn 00. Am ko ne ma Cheikh maa ngi Chicago, am ko ne ma kii maa ngi Atlanta Georgia, kii ne ma maa ngi New York, te ci yoon yi la ñu jaar. Waaye nag nanu xam ne ni dee di jote, ñii deewee ay Pout, ñii dee jam ñaajo, ñii dee ay Malifara, ñii dee Gambie, ñii dee Italie, ñii dee Njaareem, ñii dee Touba, ñii Kaolack. Noonu la tukki mel. Ku ci ne sa biddiw fi muy jaar, mën nga koo ñaawal yow mi xam ne sa biddiw jaaru fa, mais Yàlla bindoon na ne moom foofu la war a jaar. Waaye ñi dem te egg yëpp, Cheikh Mbacké mi ngi leen di ñaanal Yàlla bu nu fa sonn, Yàlla nañ fa wér, Yàlla nañ fa am ku ci ne ay milliards ñëwaat ci réew mi. Ñi eggagul Yàlla nañ egg. Waaw, ñi bëgg a dem te amagun dem, Yàlla nañ am paas bu leen yóbbu. Waaye ñi bëgg a toog fii liggéey, Yàlla leen saa borom mi nga xam mooy Yàlla jox lu baari bañ toog fii liggéey. Waaw.
Ok, alors ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk internet yi, te nañ la lu yàgg.
Waaw, mooy maa ngi sant Yàlla rek, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla mi nga xam moo mën lépp, Sénégal jàmm yàgg fi. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu wér, gudd fan ak sutura. Gudd fan ak sutura su amee rek lépp mën na am. Maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne tamit mooy buur, sama waajur wu jigéen ak wu góor yëpp ñu gudd fan, waaye li ma bëgg ci ñoom ma defal leen ko. Di ñaan waa région de Diourbel. Xam nga Diourbel bokk na ci région yi gën a metti. Diourbel dafa metti, wow na, doxul Diourbel, te bari na fa ñoo xamante ni tey ña nga ca réew ma am xaalis, bokk ci état bi, te defuñu dara Diourbel. Diourbel soo toogee ci ville bi, bu timis jotee, timis rek ñaari lampay tàkk wala ñett. Xam nga bala may wax dëkku fenn, damay wax fi ma dëkk, fi ma bokk. Man Njaareem laa dëkk, muy dëkk bu lëndëm te warta lëndëm, daa war a leer ndax sëñ baa fa nekkoon. Boo jugee diggante kër gu mag jëm kër Yëlli Manel Fall, wala nga jël kër Cheikh Ibrahima Fall, barki borom Tuubaa, mën ngaa compter benn lampe fii, doxaat lu yàgg doo gis lampe. Non, damay wax, dama leen di expliquer rek. Mooy Jurbel nan ko defar, nañ ko defar, dañ ko war a defar. Te bu nu ko defarul, saa su ma génnee di wax nan ko defar, ndax ku ci nekk sa dëkk da ngay bëgg mu dàq dëkk beneen dëkk. Man dama bëgg naa, bokk na, bëgg naa Jurbel dàq ci région yëpp, mais Jurbel la mu fa gis dafa wow. Jurbel dafa wow trop, barki Serigne Saliou Mbacké dafa wow. Jurbel boo fa demee génn 1 million téye ko ne dañuy foog ne milliardaire nga. Dafa wow, nañ ko defar, nañ suqali réew ma, nañ leen suqali, nañ leen jàppale waa Njaareem, nañ leen dimbali. Njaareem daa war di dox. Waaw, nañ leen dimbali bu baax. Gërëm Yàlla, di gërëm yonent bi, di gërëm Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaan Yàlla, Yàlla dafa nu gudd fan lool te ànd ak wér. Képp kuñ doon kuy seetaan buñ ko dugalee, Yàlla nga am wér, Yàlla nga am wér bu baax. Waaw, di gërëm sama patron Waly Ballago, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko wér. Képp ku fi nekk di dundu aar Sénégal, Yàlla na la Yàlla defal li nga ci bëgg, yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Alors nekk lu am solo. Nan la place bi tudd? Ma jàllale ko ci tëj bi.
Saytaane ki ngeen saytaane yi di jaxase. Non, naa ko wax de mu ne booy def, booy def, booy wax maam bi wax di saytaane gi baax la.